Mame Ali ba tey rek di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey damaa toog ak ndaanaan loo xamante ne jamono ji, macha Allah, bokk na ci xale yi nga xamante ne ñu ngi yëngal li nga xamante ne moo di série sénégalaise yi, waaye aussi sénégalais di ko béggee bu baax a baax a baax, ndax it liggéey bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy jox sénégalais mi sama sista Kalmi. Yaakaar naa ne nag sénégalais xam ko bu baax ci série boobu di Fake Life, mu leen ciy bégal. Laataa ma gën a wéyal suma ay kàddu rek, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Sista Kalmi, maa ngi lay nuyu bu baax di kontaan.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, maa la gën a kontaan. Waaw, di nuyu téléspectateurs yëpp. Maa ngi nuyu ku nekk. Ku nekk fa nga nekk, fekk naa la fa, jox la loxo. Waaw, yéen nga xam ñun yéenay tax ñuy toog ci kanam écran yi di leen bégal.
Dëgg la.
Voilà, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Macha Allah, ñu nit ñu ngi lay fay di la kontaanee bu baax. Ma bàyyi la rek tamit aussi nga am occasion bi nga xamante ne saa su ne ñoo leen di gunge ci liggéey bi, di leen ci jàppale, mu di fans yi ak soppey, nga am occasion toog ak ñoom, yan kàddu nga leen di wax?
Waaw, fans yi ak soppe yi moom, franchement amuñu seen fay. Parce que ñun bu ñu xëyee di dem jouer, ñoom xaaruñu lu dul heure bi jot rek ba ñu taal seen téléphone wala ñu toog seen kanam écran di seetaan.
C'est vrai.
Waaw, ñun daal franchement amuñu seen fay, parce que ñoom ñoo tax ñuy sonn et tout, di dem di tourner, di xëy di wàcc. Franchement ñoom daal amuñu lu leen wax daal.
Amuñu lu leen wax. Macha Allah, tey nag li ñu fi dajale doon mbégte boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñu frère Abdou Lahad Pape Demba di jël soxna. Tey ngay teew ci, ban yëg-yëg nga am ci bés bi tey?
Waaw, xanaa kontaan. Kontaan bu baax, parce que Pape moom, du ma sax Pape, Laxaat laay wax.
Laxaat, Laxaat, waaw.
Nit ñi Pape Demba lañ xam. Mais Laxaat laay wax, nit ku baax la franchement. Nit ku am yitte, bëgg nit. Gis nga ni nga koy gisee nii, bëggul kenn mere ko.
Wallaay dëgg la.
Boo xawee fas sa kanam sax, mu ñëw ne la lan la, lu xew, commencé wax ka fooree. Pape xamul lu dul jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Moo tax tey bisam ni la war a mel. Parce que nit ku baax boo wootee rek, ñëpp koy wuy si. Te franchement nit ñi kenn moomu leen. Waaw, nit ñi boo leen woowee ñu ñëw rek, ça veut dire que yow yaa leen ko ji. Te noonu lañ koy waxee. Franchement Pape daal nit ku baax la. Man daal maa ngi koy ñaan sëyam bi, Yàlla na nekk sëy yi gën a barkeel ci sëy.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ.
Amiin.
Yàlla may leen jaboot ju barkeel, incha Allah. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Ñi nga koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na ko suñu borom defal. Mais dafay mel ni rek saa su ne seede ak kàddu yi day doon benn ci moom, ci li nga xamante ne moom la nit ñi di wax ci moom, ci yar ak teggin. Loolu nga confirmer ko tey.
Waaw, loolu moom dama koy confirmer franchement. Parce que Pape moom xoolul âge. Xoolul moo la mag wala yaa ko mag. Fu mu la fekk, du xaar nga ñëw nuyu ko. Day ñëw kott la kafoore. Foo ko gis ak ay daam ngay njëkk a gis. Sourire bi ngay njëkk a gis. Nitu jàmm la franchement. Waaw, nitu jàmm la moom.
Nitu jàmm la. Macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, sëy ak li nga xamante ne moo di célébrité yombul. Bu doon ay kàddu conseil ak kàddu dalal xel ki nga xamante ne moo di suñu jabar ji, yan kàddu lay doon?
Waaw.
Ndax sëy yombul.
Waaw, dëgg la, sëy yombul, surtout ak célébrité bu mel nii Laxaat. Yombul. Suñu jabar daal moom, franchement maa ngi koy ñaan compréhension bu bëri. Waaw, boo koy ñaan loolu rek laa koy ñaan, compréhension bu bëri, mu comprendre jëkkëram. Xam ni ci milieu bi la nekk te c'est pas évident. Milieu bi yombul. Des fois nga dem tournage bu dee wàcc. Loolu yëpp ci compréhension lay bokk. Man daal maa ngi koy ñaan suñu jabar na comprendre Laxaat bu baax. Waaw, te xam ne moom daal amul benn problème.
Amul benn problème, waaye ku bàyyi ñëpp sax taq la it, war naa dalal sa xel, nga xam ne yow lañ nopp.
Waaw kay.
Mais ba tey ci point boobu, bu ñu ci xawee génn tuuti rek, comme ni ma ko présenté sànq, jamono ji bokk nga ci jeunes yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi leen di suivre, di leen bàyyi xel ndax liggéey bu rafet bi. Li nga xamante ni tey moo di Fake Life, nga ci am, nga ci jouer rôle bu importance, naka ngeen di dundee série bi?
Waaw, Fake Life moom defuñu lu dul tourner ko, tournage bu neex franchement. Ña fa nekk ñëpp baax. Waaw, nekk suñu mag, wan ñu yoon. C'est pas évident nga daje ñoo xam ne dajale xale yoo xam ne mosuñu jouer. Man mii sax daan naa jouer, mais pas série bu mag comme Fake Life muy Even Pro. Tu vois, yombul nga dajale ay xale. Ñoom dañu comprendre, teg ñu ci yoon. Moo tax ñu mën koo tourner mu réussir. Voilà.
Moo tax ngeen mën ko tourner mu
Waaw, moo tax ñu mën ko tourner mu réussir.
Ban moment moo la gën a marqué ci série bi? Ndax it sénégalais apprécié nañ la trop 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 sa rôle.
Waaw.
Ban rôle, ban kii moo la ci gën a marqué?
Ban?
Ban moment moo la gën a marqué ci série bi?
Ban moment? Man je veux dire que moment de tournage yëpp ma marqué, mais moment bi ma gën a marqué mooy moment bi may tourné ak sama yaay. Parce que foofu noonu sama yaay mbéj na ma mbéj bu saf boo xam ne ba tey mbéj bi mi ngi saf, mais jour boobu sama xol dafa tooy. Parce que di taxaw ak sa yaay di ko yuuxu. Voilà, découvrir ay secret yoo xam ne sa yaay mi ngi la ko doon nëbb. Te sa yaay Tegoon la foo xam ni dafa moom daal da la gëmloo ni yow yaay univers am, yow yaay léppam. Tu vois, nga xamal ko lu bëri te Yàlla def nag yow la nga ko xamaloon yëpp doolu woon dëgg. Loolu dafa metti.
Dafa metti.
Waaw, loolu bi ma koy tourné, franchement nag yëgu naa ci yëg-yëg bu metti.
Waaye aussi tamit nga am ci joué ci rôle boo xamante ne da ngaa feeñal xare jigéen yu bëri. Ñi naan dañoo calme, dañoo yaru, duñ génn. Ñu ngi toog seen kër, jàngi wàcc, naka te ñoo toj réew mi, feeñal nga ñëpp.
Voilà, loolu la rôle bi laaj.
Feeñal nga ñëpp.
Loolu la laajoon, moo tax ma feeñal leen. Parce que loolu moo am ci dëkk bi, loolu la nit ñi di dund.
Bien sûr.
Da ngay gis xale bu jigéen nekk seen kër. Voilà, doo ko gis mu dem bitik ñëw, dem école, wàcc, te la muy dund yow au fond xamoo ko. Parce que parents yi léegi ñu ci bare, du ma di ñëpp, mais ñu ci bare amatuñu seddu seeni doom.
C'est vrai.
Parce que da ngay dugg ci benn kër, gis xale bee kay tëju ci néegam, parents yi toog ci salle bi, ñeneen ñi tëju. Doo xam lu ñuy def. Moo tax maa ngi ñaan parents yëpp dañuy geesu seen xale yi, seen doom yi, di leen lijjanti. Bul ni kii diw mag la rek, commencé na njool, commencé na màgg, mi ngi dem, nga bàyyi ko noonu. Parce que xale bi xamoo lu muy def ci ginnaaw.
C'est vrai.
Surtout derrière les téléphones. Waaw, téléphone yi moom mi ngi toj dëkk bi.
Te Mi ngi toj dëkk bi, dinañ ci ñëw tuuti. Waaye tamit parents yu bëri dañoo jàpp ne lenn rek mooy affection doom, muy xaalis. Te alors que du loolu kese.
Non, loolu kese du affection. Parce que xale dafa soxla ku koy waxtaanal, kuy toog di ko conseil, te loolu léegi amatul.
Amatul.
Da ngay génn si dëkk bi sax, keneen moo lay conseiller ku weesu say parents.
C'est vrai.
Te rôle bi ñoom la yëpp, ñoom la ko Yàlla jagleel, parce que ñoom ñoo la war a conseiller. Ñoom ñoo war a xool lan moo la metti, xool yow li ngay xalaat et tout ça. Mais parents yi léegi amatuñu jot boobu. Voilà.
Waaw.
Moo tax war nañ gëstu seen doom yi bu baax, di waxtaan ak ñoom, di xool li leen naqareeg li leen neex. Voilà.
Waaye ñàkk yam tamit de weesuwul dem bokk ak sa yaay far ay Ay calme, ay calme.
Waa tamit. Loolu du ci man.
Kan la ah?
Loolu du ci man.
Ci kan?
Loolu moom ah, ci scénario bi la.
Ci kan la?
Ci scénario bi. Waaye kay tamit moom moo yamul.
Ah, yamul, yamul.
Waaw, moom moo yamul. Yamul moom, paa boobu moom yamul moom. Xam naa bay di moom bu ma déggee dina am lu ko métti, mais papaam yamul.
Papaam yamul.
Waaw.
Mais tendance la boo xamante ne léegi seetlu dañ xale jigéen ñi dañu ko jël quoi ci li nga xamante ne moo di sugar daddy yi, paa yi la ñuy wër. Seen moromu papa yi wëratuñ seen morom. Lan mooy waral loolu la plupart? Parce que jàngale ngeen ci jublu quoi.
Jàngale lañ ci jublu, mais ñu ci bari buñ koy def Voilà, ñu ngi koy dund parce que dañ naan jeunes yi dañoo bëri problème.
Jamono ji ñu ngi koy dund.
Jeunes yi dañ lay lijjanti H24, ñu ngi xool ci loo nekk, te xale yi dañoo bëgg liberté. Voilà, te paa yi moom xam nga buñ xasee ba dugg seen kër amatoo accès ci ñoom.
Yéen a bëgg lu yomb.
Voilà, ah, xale yi loolu lañ bëgg rek, ku leen may jàmm rek ak afia.
Ak ñàkk a jub.
Waaw, ñàkk a jub moom ci la.
Bu paa bi tëddee nga mën a nekk ci numéro 2 bi, am numéro 1, am numéro 2.
Waaw, ñàkk a jub Moom ñàkk a jub bi moom ci la moom.
Sérieux leen.
Waaw, xale yi moom léegi moom jubuñu moom, du ma ne ñëpp, mais ah, doy na waar waaw.
Mais dem ba découvrir bokk ak sa yaay li nga xamante ne aussi moo di copain, lan moo koy faral di am? Nëbbatu wala ñàkk a communiquer ci diggante yaay ak doom ba yu mel ni di am?
Waaw, loolu moom nëbbatu la moom. Parce que foog naa ne doomu jigéen ak yaayam war nañ am complicité boo xam ne dañuy waxante lépp. Man mi bu ma amee complicité boobu ak sama yaay, bu ma amee sama copain dinaa ñëw présenté ko ko. Boobaa duñ dem bay bokk far, parce que loolu instant bi nëbboo moo ci am. Waaw, man daal loolu laa gis, nëbboo daal moo waral loolu yëpp.
Nëbboo mag moo waral loolu yëpp.
Ak ñàkk complicité bi entre mère et fille. Voilà.
Te aussi tamit parents yi ñu si bëri dañuy faral di jàppee seen i doom xale. À chaque fois pour ñoom seen doom nekkul ci lii, dundul lii, ba duñ ko sax laaj wala ñuy waxtaan ak moom waxtaan yu mel noonu.
Waaw, parce que duñu nangu nga màgg seen kanam. Parents yi bari du seen doom du mës a màgg seen kanam, loolu moom dëgg la. Mais tamit teewul da nga war a gëstu sa doom bu baax, surtout jamono léegi ni mu tëradee. Gëstu da ci baax trop.
Boo toogee di dégg à chaque fois ñuy faral di def benn critique ci artistes yi jigéen yi ne duñu ay sëykat, ndax à chaque fois dañuy xool divorce yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Duggagoo ci sëy, nu mu lay def?
Bon, man franchement ça me fait rien parce que sëy yëpp bokkul, sëy yëpp yemul. Bu nee actrice yi duñu sëy, c'est parce que mën na am dañoo dajul ci lu baax, wala soit problème am na fa boo xam ne mënuñu toog ci kanam écran yi di ko wax wala di ko nettali. Ku nekk yi ngay dund yaa ko xam. Voilà, sëy daal moom man dama jàpp ni Yàlla moo koy tudd, tas tamit Yàlla moo ko tudd. Voilà, mais artiste moom am na ay sëykat, franchement ñi ngi sëy. Waaw.
Artiste ñu ngi sëy.
Waaw, ñi ngi sëy de. Ah, ñi ma ci xam, franchement moom ñi ngi sëy.
Mais jabaru artiste dégg naa yombul.
Ah, yombul moom. Parce que di xëy di dem di tournage, di wàcc ay 1 heure, 2 heures du matin. C'est pas facile du tout.
Heureusement ba nobbu ma fi artiste. Man loolu mënu ma ko dund, loolu du ma ko dund.
Loolu moom c'est pas facile. Voilà, c'est pas facile. Mais boo demee ba takk artiste moom, yaa am compréhension boobu.
Mais bu ngeen di faral di dégg, yéen ñi nga xamante ne yéenay la nouvelle génération ci série bi, Lu nit daan woon ñemee jouer wala lu nit daan ñemeewul dund, yéen a koy dund. Ñu bëri nag du ñu xàmmee personnage ak personne. Nu mu leen di def yéen? Parce que dañ leen di joxeñ baaraamu ñu vulgaire, xale yu sañ am fit. Nu ngeen koy dundee?
Bon, je sais pas d'autre de, mais man moom, man dama leen di comprendre. Parce que damay jàpp di xamuñu. Mais ñun ñu koy jouer, xàmme nañ personne ak personnage. Parce que bu ñu joxee texte, ñu du ko lire, di ko interpréter, di ko jouer, ñun xam nañ bu baax li ñuy def. Voilà.
Xam ngeen ko.
Ah, xam nañ bu baax li ñuy def, franchement. Parce que personne ak personnage bokkul. Te yombul ñu ko différencier daal ci jamono ji, parce que da ngay romb sax am ku lay clash ci benn rôle boo joué. Voilà. Ah, mais Yàlla baax na daal.
Yàlla baax.
Dañuy ñaan ñi ñuy seetaan ñu comprendre ñu rek. Jéem a ràññee personne ak personnage.
Jéem a ràññee personne ak personnage. Yeneen projet yi nga xamante ni sénégalais yi ngi koy xaar ci yow, lan nga leen di promettre?
Ah, maa ngi leen di promettre ma leen dara gaa, mais maa ngi leen di ñaan ñu toog xaar. Incha Allah Yàlla dina indi yeneen projet yu dàq Fake Life. Fake Life saison 2 sax day ñëw, incha Allah.
Saison 2 day ñëw.
Waaw, saison 2 day ñëw. Nañu xaar rek.
Kon mën nañ gis yeneen facette yoo xamante ne bokkut ak bii ci Kalmi.
Waaw, nan xaar leneen. Nan xaar leneen.
Kalmi mën na comédie. Suñ la joxoon rôle comédie, di nga comédie?
Ah, artiste la, damay jéem a polyvalente rek. Waaw, bu boobaa moom dinaa ci def lu mu mën ba interpréter rôle bi.
Ci milieu bi, lan nga ci dund loo xamante ni tey da lay déranger? Lan moo lay déranger ci milieu bi?
Milieu bi?
Waaw.
Non, ba ma ci duggee ba léegi de, man franchement gisuma leen lu ma déranger. Parce que Yàlla dafa def ñi may bokkal di tourner ñëpp ay nitu jàmm lañ, te kenn mësuma cee def lu ma metti wala ma gis ci leen loo xam ne dérangé na ma. Franchement amagul.
Amul. Xam naa ni nag li nga xamante ne nag dinañ ko tëjee, wax naa ko sànq Nabou Leye, s'il te plaît, nañ fexee am jom, bàyyi dem ci xew jàmbur yi, di ñuy invité ñuy dem, ku ngénte ñu dem. Kalmi léegi mariage quand? Nañ Kalmi, s'il te plaît, jàpp leen ci nag te Yàlla tax.
Man daal xaw ma.
Ngeen bàyyi dàqaate bi. Man Mais dàqaante wuñ.
Dàqaate wuñ sax. Non, dàqaate wuñ.
Kon lan mooy problème?
Non, problème amu ci, bu jotee rek yomb.
Gars yi ñoo ñemewul yegg si wala nu mu demee noonu?
Ah, gars yi.
Waaw.
Gisaguma leen de.
Sérieux?
Waaw.
Waaw, li nga def waaw. Nabou Leye toog na fii léegi ne am na ku baax ku fi nekk.
Ah.
Ba menacé ko ne ko ñëwal gaaw def différence.
Ah.
Léegi yow nga ne kenn nekk.
Ah, Man Yàlla may ku baax kooku nag ba mu mën a toog di ko menacé tamit pour mu ñëw.
Li ngay wax yaa ngi ciy dëggal sa bopp. Baa doo génn message yegg si.
Non.
Wala vidéo bi dugg ñu merel.
Non.
Sérieux?
Gaa gisaguma daal moom, mais Yàlla baax na. Waaw, li ma wax sama collègue yi rek. Nee naa leen góor ñi moom nañ def liste. Ñu commencé, waaw, bu ñu jógee ci laxaat moom.
Waaw.
Ñu commencé topp liste bi. Mais jigéen ñi moom dama leen gisagul pour wax leen, waaye xam naa moom man maay nekk ci kaw, incha Allah.
Kay loolu laa bëgg man. Li ma neex si yow da nga xam sa bopp. Xam nga loolu dafa am solo ci nit, da ngay xam sa bopp.
Voilà.
Amee nag célibataire métti na. Seddaay bi noo koy dundee fan yi?
Ah, xanaa couette.
Oh.
Couette yi nekk fii ak àll cuuraay.
Allahu akbar.
Ii, man bu timis jotee damay boyal ba mu yaay ci teg sama cuuraay.
Sérieux?
Billaay, dugg sama suuf couette, man yeewu ma benn marié de.
Allahu akbar. Moo tax tey man fan yii sali jigéen, célibataire jigéen bu la romb rek wan la ginnaaw dox cercle ngeen may ndural, da ngeen bokkatu ba ron. Moom leen yërëm.
Dañoo bokkatu ba roo, loolu moom dëgg la moom.
Ay waay.
Waaw, Yàlla baax na.
Yal nañu Yàlla génnee ci vie bi.
Amiin, ñun ñëpp rek, waaw, tamu doon li gën. Incha Allah.
Mais kontaan nañ bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne aussi moo di dalal la fii ci Sénégal Buzz 221. Ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière carte bi.
Waaw, dernier kàddu bi, maa ngi lay remercier bu baax. Waaw, di la remercier, di remercier Pape Demba mi nga xam ne moom moo tax tey moo waral teewaay bi. Waaw, incha Allah maa ngi ñaanal ñëpp ñu am jàmm. Waaw.
Yaa ngi ñaanal ñëpp ñu am jàmm. Waaw, incha Allah man ñu koy ñaanal moom it bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko jàmm, suñu sista Kalmi. Ñu fekkoon ak moom waxtaan bu am solo, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Mama Ali, c'est bon.